D'accord, loolu kenn mënu koo teggil kenn, kenn mënu koo dindil kenn. Mais man su ma ñëwee ci aspect sportif di wax rek, su ma analyser combat wu Lac de Guiers Siteu, ngeen jëlaat seen temps ngeen xool, ngeen jëlaat seen temps ngeen xool, mënoo wax ne Siteu daa daw. Boo ko jëlee contre Modou Lo tamit, mënoo wax ne Siteu daa daw.
Ah, Bakary, yaa neex.
Non mais c'est vrai, xam nga dama la koy wax.
C'est vrai kay, waaw, lu tax?
Parce que Siteu bu encaissé, su encaissé coup Modou Lo, Modou Lo il pèse combien?
Mais dafa taxawul ba ku di ko dal.
Waaw, mais xaaral ma wax la rek, Modou Lo il pèse combien?
Siteu ko ëpp doole.
Non, Siteu bu ko
Moo gën a gudd, moo gën a gudd, gën ko rëy.
Siteu bu ko doole de, déedéet. Yow bul jaawale Modou Lo bi bëre ak Boy Niang ak Modou Lo bi bëre ak Ama Baldé. C'est pas le Modou Lo bi ñëwoon ak Siteu. Xam ndax seetlu ngeen Modou Lo boobu, Siteu bu ko doole.
Bakary
Donc fi ñuy ñëwee rek pour wax la ne la bu ñu yóbbee làmb ji ci diw daw na, diw daa daw, diw daa daw, diw daa daw, kon mën nañoo ne Balla Gaye Modou Lo, Modou Lo dafa daw. Balla Gaye Eumeu Sène, Balla Gaye dafa daw. Balla Gaye Bombardier, Balla Gaye dafa daw. Moo tax ma ne nañ ko indi ci sport. Bu ñu ko indee ci sport, man damay poser question: lan moo tax Lac de Guiers mënutoon a daan Siteu?
Bakary, du benn. Modou Lo dafa taxaw bañ juutal ko, Modou Lo dafa taxaw bañ daan ko. Balla Gaye dafa taxaw ñu daan ko, di ko rokkos ay coup ba bu ko tollale Bakary.
Mbës mbës Lamb Modou Lo Balla Gaye fan la commencé? Ci diggu géew.
Non, kii xamul làmbu, seetaanul.
Bu mu jeexee.
Kii yëgu ci dara. Non mais ba Modou Lo dawul, Bakary dawul. Ñaata temps la def?
Kon nañ ko def Gas pax ba mu xóot, dugal benn tànk, kenn du reculer.
Non, avec Siteu mën nañ koo def moom. Avec Siteu moom dafay jar gas pax.
Ah, léegi Léegi nag moom laa lay expliquer.
Dafay jar lu nekk parce que dawkat la.
Bu fekkee ne dañuy génne far, moo tax ma expliquer ne bu dee ci sport laay wax, avance en arrière kenn woowewu ko daw ci sport.
Du daw de.
Déedéet.
Ci stratégie la de.
Moo tax ma ne la ndax ci sport la ñuy wax.
Bu yàggee Mooy daw, bu yàggee ak bu bëree mooy daw.
Non, non.
Bakary, may ma tuuti. Yékini seetaan nañ ko fi. Bombardier Yékini, ku doon daw? Yékini. Boy Niang ak
Pourtant Yékini dawul, pourtant Yékini dawul.
Non, si yow, si logique bi nga bëgg a défendre laa lay weddil, ma ne la.
Yékini da ko doon nax.
Non, xaar, xaar, xaar. Li Bakary di wax laay ànd. Mais dafa wuutee ak mbirum Siteu. Daw bi bu jëlee 5 minutes, kenn mënatu ko tuddee stratégie. Lu mooy contrôler sa combat, loolooy daw. Mais ñu attaqué la, amagoo pexe, nga dellu ginnaaw pour ut pexe, loolu ci combat bi la bokk, duma ko bañal mbër. Mais 45 minutes nga di ko daw, daw la, Bakary.
Ok.
Siteu dafa daw.
Léegi Cheikh Ahmed, dama lay poser question bu ndaw, bu très simple.
Waaw.
Modou Lo Siteu, ñaata contact moo fa am? Ñaata minute contact ñoo fa nekk ñoom ñaar?
Da nga ciy boole daw bi wala ma génnee ci daw bi?
Xam nga da nga naan daw. Xam nga lu tax ngay poser loolu? Xam nga lu tax ngay poser question? Xam nga gis nga rek, moo tax man la bu ñu ñëwee ci sport rek, bu ñu duggee rek foofu.
Non, dama lay laaj, ma génnee ci daw bi wala?
Mais parce que tout c'est des contacts. Modou Lo Siteu contact la, dóorante la ba ci biti encore.
Non, kan moo doon attaqué? Kan moo doon dóor? Ku doon daw?
Siteu ñaata avertissement la am?
Bakary, tontuwuloo ma. Baal ma.
Ma ne
Soo ma tontoo, non, baal ma, baal ma.
Ma ne Siteu.
Soo ma tontoo nga laaj ma. Question bi mooy ku doon attaqué ak ku génn saako yi. Li mooy question
Siteu yow taxaw mooy wax gaayan bi, bàyyi sa message bi. Siteu, Siteu,
Non.
Siteu.
Ba tey tontu woo de, Bakary.
Non, avant tontu.
Ku doon attaqué?
Ma sa wuy ma, doo ma tëmbal.
Ku doon génn saako yi?
Déglu ma bu baax, dama ne man ngay waxal tëmbal de, déglu ma bu baax.
Doo ma baal, tontu ma.
Wala damay bëgg a tëmbal, doo ma tëmbal de, déglu ma bu baax, dama ne la.
Non mais ku doon attaqué?
Ñaata avertissement?
Ku doon génn saako yi?
Ñaata? Mais attendez, yéen a ngi wax waxi attaqué, mais daf leen ndànk. Siteu baisse sa garde pour Modou Lo rentre, pour mu def ko remise. Yi lan ngeen wooy attaque? Lan mooy attaque pour yéen? Nit ki dem ci kaw nit ki, loolu lay attaque? Loolu du attaque de. Loolu mënuñ ci cerner attaque seulement. Damay taxaw ak yow, wàcc sama garde, nga gis ne fii xaj nga fi. Sa Thiès Zarko, lan moo xew bi Zarko dem di jëli ji? Lan moo tax mu jëli ji? Parce que saa da koo jox tànk bi ak garde bi ca kaw, mu yaakaar ne bu ñëwee temps bi am na pour jàll pour dal ci ku attaqué foofu. C'est ça qui a donné cette opportunité. Invitation la. Moo tax ma ne la def leen ndànk. Moo tax ma ne laaj ñaata contact moo ci am. Lu tax ma la koy wax mooy kañ la Modou Lo invité Siteu ba Siteu teg pas dóor ko? Kañ la Siteu invité Modou Lo ba Modou Lo teg pas dóor ko? Modou Lo bi mu forcé daw jëlil ko boppam, dafa tartari génn.
Ba coach am daw ci biir na ko hee, bu ñu fontoo, bu ñu yàqal suñu làmb. Ay faw ñuy analyser les faits et les actes. Nañ leen nekkaat ci fait bi. Kañ la Siteu wàcce loxoom ba Modou Lo dugal coup? Lu tax Siteu loxoom bu yéegee Modou Lo du dugal coup? Parce que Modou xam na ne bu Siteu yëkkatee loxoom, Siteu yegg ko fu mu sori ci ngemb. Loolu mu tamit da koy tëj, du ko may. C'est très normal. Kon ñoom ñaar stratégie lañ ñëwee. Kii daa njool, kii gàtt. Amul benn njool buy nangu ndaama di la fare ci suuf, dañuy bañ. Ma joxal la exemple général Malika bii moo góor a soq di ñu ngi bëri ji. Seetaanal li ma lay wax. Góor du mos a nangu général Malika dugg ci biir gardam trop, day bañ.
Mais góor du daw ni Siteu yi tamit day bañ a daw parce que dafa am jom.
Waa, xam nga yow foofu nga yow de daal yow si sa ndaw sa. Waa léegi nangul naa la Jël ko, amul problème.
Lii moom du ko nangu moom.
Daw Siteu yi jël ko, mais
Léegi juboo neen, amul problème. Dafa daw, dafa daw.
Mais dama lay wax rek ne la combat Balla Gaye Siteu, ñëpp jël nañ affaire yi teg. Man Balla bu dee champion, Balla champion la. Bu dee doole, Balla day ëpp doole. Bu dee masse, Balla mën na ko ëpp masse fuuf. C'est très normal, nitu yax la. Waaye nee naa la lii rey doole toujours, c'est de l'endurance, résistance. Gis nga ñaar yooyee bokk na ci loo xam ne ni Siteu moom la liggéey ci digganteem ak Lac de Guiers ak Modou Lo. Ndax nag bëriwul combat wu 5 minutes. Ah, bàyyi leen ci xel, daw daw bi yëpp, avertissement yi, Modou Lo deux la am, Siteu am trois. Xam nga bàyyi ngeen ci xel.
Mais am na avertissement boo xam ne Modou Lo waru koo jël ndax moo initié, arbitre yi dañoo juum.
Comme
Seetaan naatal combat bi. Boo ko seetaan naatee da ngay xam ne lii c'est mistake arbitrage la.
Man Moom dama lay wax.
Arbitre moo juum. Man léegi maa ngi seetaan combat Siteu yëpp pour mën koo critiquer, mën koo contre. Yëpp lay seetaan.
Léegi moo tax ma lay wax combat Siteu Gouye Gui. Dégg naa la ci nga ne Gouye Gui du ko duma.
Pour man suma palmarès yooyu. Jéem ko rectifier xool.
Te xoola, boo xoolee combat Siteu Gouye Gui. Siteu a cherché, da doon chercher pour daan Gouye Gui.
Munu ko, mooy tële gi.
Gouye Gui màggu ko. Non mais dama lay expliquer ne la maanaam gis nga làmb ba xoola Balla Gaye bi koy Bombardier di daan, bi muy laal fes bi seen premier combat.
Bo maa ngi ci stade bi toog.
Boobu dalay leer na la yow, dalay leer na à 100% ne Balla Gaye mii nekkut quoi, parce que mouvement bi en général rotation lay def, ñëpp xam nañ ko. Da ngay comprendre Siteu Gouye Gui, dalay leer na Siteu bi bopp bi duggee, force nekkuti fa pour mu puus Gouye Gui, mais Gouye Gui mi ngi tëdd ci gaañu gaañu naj ko ak suuf seeg bàyyee ko moo fa gën a yomb.
Moo mën a bëre Guy gi. Billaay, làmb moo du waxul dëgg rek, mais du moroomi kenn. Kerek humiliation la def Siteu.
Te dinaa la jox Dinaa la jox benn affaire.
Lekk rek la ko deful ci arène bi.
Damay wax ne man xam nga léegi yóbbuwuma Siteu samay 80% nangu naa ko dugalaat samay poche. Ginnaaw moom daa may coach nee nañ.
Waaye bàyyil ma coach yi nga xam ne xamuñ dara lu ñu reeree sax.
Non, dafa naa fi mu toll nii moom. Làmb joojee samay 80% yi Siteu amoon pour daan Balla Gaye, technique ba man maa ko mënoon a joxe, man képp, man dong.
Gëm naa loolu. Mais bu ci dugg, bu ci wax, parce que Siteu day am gàcce te yow doo am gàcce.
Pare naa.
Yow mbër moo faral mu daal.
Coach kii bu ko déglu, ñun Siteu lañ yéene ndam.
Non.
Loo ci mën, loo ci mën a dox, loo ci mën a wax, dox ci nga wax ko ci jëm ci Siteu, Yàlla may ko ndam.
Man pare naa ca de, man moom Siteu.
Bu ci pare.
Xanaa xamoo ne xanaa xamoo defet.
Sama yoon nekkutu ci Siteu.
Doo xëy rek am defet de. Boo waree am ndam, képp ku doon indi defet du ngeen juboo, du ngeen déggante.
Kon jubóo.
Waaye boo waree am defet.
Mais
Maanaam Siteu ku ànd ak moom da ngay daanu, parce que Balla dafa pare, sëriñ yi pare, booy yi pare, fans yi pare, sëriñ yi nante bi bokk ci.
Kaa wax la li gën a garaaw, gis nga làmb jooju bu jeexee. Avant muy jeex sax laay wax, avant làmb ji di jeex, parce que nag bu leen fàtte ne dañoo am suñuy doomu ndey.
Mooy ñan?
Dafa am mbër yoo xam ne ñi ngi fiy waaj a ñëw, dañuy ànd ak Ibra Naajo ñëw fi. Moom benn ci mbër danaa jël contrat bëre ak moom, kooku moom leer na ma. Waaye Ibra Naajo Lama ak nu ñu koy waxatee, waaye Samba Diarra Mbaye le 19 fii Montréal. Faw gaa yi bàyyi ci xel.
Journée la boo xam ne nii.
Ban mbër ngay bëreel, Bakary?
Sama face à face dafa nar a taxaw ak benn mbër. Gars yi surprise lañ koy def parce que nag Afribis ñoom ñoo bëgg tëgg combat boobu après sama combat ak Amaneex.
Mais yow MMA ngay def wala bëree dóor?
Non, bii nii MMA la. Afribis ñoo ko nar a tëgg. Biir
Yaag ama neex, ah, yaag ama neex.
Non.
MMA la.
Maag Ama Neex mbappat la.
Bakary, yow mën nga mbapat?
Laa ilaha illallah. Nee naa la Afribis moom moo xewal foofu le 19, woo fi Ibra Naajo, woo fi Samba Diarra Mbaye.
Ak Lama Ndiaye.
Woo fi Lama Ndiaye, teg ci nar a taxawal face à face u Bakary ak Benn mbër boo xam ne dane daf muy jël MMA.
ak beneen mbër.
Mbër mi nag da doon bëre bàyyi bëre, ñu naan ko ñëwal ñëwal, mu bañ, mu jékki-jékki dem ci MMA.
Non mais Bakary, Bakary,
Ah ah, waaw, jaay jaay Albur, non, al al ah.
Nee ko am Montréal.
Bul wax nit ñi ne Alboury la.
Na leer.
Léegi Bakary, may ma ma ñëw.
Non.
Bakary, yow nan ngay jëlee mbër mu bàyyi bëre di bëreeg moom en tant que coach?
Non mais kooku MMA lay def, kooku dafa dem ci
MMA la.
Mais yëfi Siteu yii, Siteu mooy def Pape Mor Lo war a bàyyi mu daan ko, Papa Sow war a daan mu bàyyi mu daan ko.
bàyyi Siteu.
Looloo tax yow léegi yëfi Siteu yi nga war a jël.
En tout cas daal.
Pourquoi sa tur bi Yalmin, pour lan la?
Ah, yaa ngi wax lu neex nag. Sama papa lañ ma tuddee, sama maam, sama papa muy papaam lañ ma tuddee, muy boroom kër gi.
Yalmin mooy borom kër gi.
Waaw.
Dëgg dëgg nag, su la Siteu respecté na génnee turu Yalmin quoi.
Xoola laay wax.
Parce que dem na ba ku tudd Yalmin dañuy foog ne yambar nga, dawkat nga.
Ak lu mën a xew, ak lu mën a xew.
Bakary, dem naa Kaolack, ñu jàpp ba di ma dóor ba may ñaan ndox sa dawuma, man musuma daw.
Xam nga.
Dawuma, fa ma toog laa toog.
Xam nga.
Ñu dóor a dóor a dóor a dóor ba ne ma waxal baal ma, ma ne baal ma, mais Siteu day daw, Bakary.
Siteu moom comme la ak lu mën a xew, man dama koy simil sàppu. Xam nga dama koy simil sàppu. Tey booy bu sew bu ñemee ci làmb tey jii.
May ma loolu. AB coach, génnal fii. Fii du newetaan, doo fi ñëw naan jël leen ma di yëkkati loxo. Boo bëggee ñu la jël, demal ci live yi ndaw yi. Fii coach si professionnel moo fiy toog, sëriñ nan tey ak animateur de la diaspora. Nga yëkkati loxo noonu mel ni ngaana gu door a am baaraam ci biti. Ba nga fi yëkkati sa baaraam bi ma def loolu cot ndek doomaraam waxal.
Xam nga.
Jaay ma guerre bi rek comme yow lay bëgg a yeb.
Boo 2 minutes rek, xam nga bon.
Comme non, bésu 2 minutes mayuñ ko nag, génn ci biti. Yow def ma modérateur, ma bloqué kii yow.
Bu ko yërëm nag, fu mu dem ñu dàq loolu xam nga ko yërëm.
Fii du fi dugg, fii yaa fii toog, yaay wax, fii suma kër la.
Non, moom fu mu dem ñu dàq.
Borom kër gi suma taalibe la.
Loolooy problème moom, fu mu dem ñu dàq.
Ñàkkatu jom bi mu tax ba gis nga bu ma la gisatee nga yëkkati loxo.
Bakary nee na ko fu mu dama ko yërëm, fu mu dem ñu dàq ko.
Non mais sérieusement.
Yow Bakary ngi nii leer, am doole, am xam-xam, nit ñi di ko kii nga ba gis nga boo fi mu naan AB.
Mais Cheikh Ahmed, Cheikh Ahmed.
Seedi yow même ma xuloo la xuloo bi yow.
Non mais Cheikh Ahmed.
Il faut rester professionnel ah.
Yow le 19. Yow le 19, Cheikh Ahmed.
Waaw.
Boo ma ñëwoon gunge ma ci naajo gi.
Waaw.
Teg ko ci suuf.
Non, man moom dama koy wax.
Non Bakary nag, non Bakary nag, yaa ngi bëgg a ëpp nit nag yow tamit.
Non mais sérieusement.
Non mais oh non man la yem, buñ génnee duñ dugg aw ma kii di Bakary suturaal ma. Sant naa leen, gërëm leen, live bi lii la woon. Am na yoo xam ne du ma ko mën.
Ñu ngi lay
Bakary mu naan ma ànd, non delloo ziar yi damay dem.
Dem na, mais bëggoon naa ko parce que nag xaaral, afro bis Paco sama copain la, sama waay la. Temps yii ci ginnaaw sax maa ngi gis sama doomu ndey Adamo di wax.
Eh sëñ bi, ñëwal fii ñu jeexal live bi waaye bu mu
Di wax naan xaw ma lan fii ku mën Montréal. Non, Montréal moom boo bëggee dégg dëgg rek Yàlla tax.
Wax leen gaaw, dama dem ñibbi parce que live bi amatuma fi benn njëriñ.
Donc Montréal moom ku bëgg dégg dëgg rek Yàlla tax et que.
Le 19 bi, ah yow téye naa ko, waaye bul ma invité di le 19 parce que man bu ma génnee du ma ñëw. Mag Mafal mii doon mayee Lion application yi.
Waaw.
Ñoo yem, buñ génnee duñ dugg.
Non mais ba yaakaaroon nag le 19 mënoon ngaa ñëw wàcc ndànk tranquille quoi.
Daa.
Mais le 19 lan moo cay xew, Bakary?
Mais mbës, est-ce que xam nga ne le 19 foofu
Ci la mbapat bi di am.
Danaa la defal dédicace bu ngande le 19. Dinaa ne Ibro Naajo mu wëy la.
Ah, dégg nga lii.
Non mais pour de vrai nag danaa wax Ibro Naajo mu wëy la, wëy sëriñu nandite yi.
Ñu ànd ceeg Afrobis le 19.
Afrobis.
Waaw, Lama nekk fa, Samba Diarra Mbaye ne fa, Ibra Naaja ne fa.
Ne fa.
Maanaam boo boolee ñetti ñooñu ci tàkkusaan, ci promoteur de la diaspora, ñu ko def, ñu ko mën bëriwul, ñu koy def bëriwul.
Mais kooku nee ko bu ëllëgee ci yeneeni programme am nag war naa teew.
Coach, ana Malick Niang? Mu ngi Canada.
Da ngay bokk kan, Malick Niang?
Malick Niang, mbër mi doon bëree, mu ngi Canada.
Man daal dama lay wax ne la promoteur bi Afribis carrément yëkkati na 10 000 dollars teg sama loxo, ne ma lii avance la benn, ne ma préparé wul sa face à face. Ñaar ñaar la ma limal, ñaar. Ma ko ku ñëw baax na, sama yoon nekku ci. Waaw, te Paco caaxaanut, Paco du caaxaan, te moom xam na ne man du ma delloo avance. Man moo ma joxee jox nga ma, amul delloo, donc amul delloo.
Ah, foofu day sama xel a ngi ci entre Malick Niang ak Albouri. Sëñ bi.
Ah, en tout cas daal man kuy dem Japon ak kuy dem Chine ak ñëpp ci
Sëñ bi xoola mu ngay wax téléphone, leer na ma ne information bi la am kii.
Waaw. Kon mbës Paco Afrobis.
Afrobis ak Paco Le 19 Montréal, incha Allah.
Montréal. Ibra Naajo, ça c'est mon frère, kooku damay dem, mënul ñàkk. En général du may génn, mais foofu moom damay dem par la force. Ibra Naajo, Samba Diarra Mbaye, ah, sama doomu ndeyu xarit Youssou Seck, Gaytan Ndékki. Sama gars yi dañ koy daje. Ku gis nga ne ko amul billet, newal ci mbedd mi naan ngelaw sérieusement, te bul xëy nag di yàq der. Billet yi léegi na ko gars yi jënd.
Bakary, fi ñuy daanee, lan mooy sa jàngat ci combat Zarko ak Sa Thiès?
Zarko Sa Thiès. Jàngat bi damaa xam, man defoon naa sama jàngat bu yàgg sax. Man xam naa ne Zarko amutoon capacité bu mën a daan Sa Thiès ci làmb ji.
Lu taxoon nga ne day daan kon?
Aspect non, li taxoon ma ne Zarko day daan, xam nga moo tax ma ne nit ñi xamuñu luy analyse en fait. Première sortie Zarko avant muy jame. Avant muy jame, ma waat ne wóor na Yàlla Zarko mii day tër Sa Thiès. Moment boobee ne ñuy analyser sur le champ, moment boobee Zarko moo ëpp doole. Mooy athlète bi. Moo nekk ci dynamique bu sérieux. Moo jekku ci gàllaaj. Danga koy xam. Vidéom la. Mais dem dikkaat boobee lañ gis ca Zarko après. Psychologiquement dañoo taxaw fii ci live bi avant lamb ji, man la jàmbaar. Zarko pour man bu doon maay moom du jël combat bi nii. Problème yi mu ji da ko dafa war a éloigné wu bàyyi mu set.
Wax nga ko, wax nga ne warul woon bëri combat bi.
Xam nga moo tax ma ne des fois ngay analyser, nit ñi duñ suivre analyse. Gis nga face à face bu dee ñetti face à face la. Mën nga am Bakary wax lii ci première face à face bi. Lépp dépendre ci évolution bi. Deuxième face à face bi waa ji nu muy mel. Dernière face à face bi waa ji nu muy mel. Open press ñu ñëw nag ci làmb ji.
Yéen ñi naan mosu ko wax, bu ngeen demee sama page vidéo baa nga fa avant combat bi, wax nañ man ak moom, mu ne ma bu doon moom, bu doon Zarko du bëre combat bi.
Yow wuyu ma, kuy séntu bu amee torticolis amul problème. Jarul leeral. Kuy séntu bu ñu jëlee torticolis problème am la. Jarul leeral de.
Ok, donc le 19 incha Allah ca Montréal.
Waaw.
Mbapat ba fa lay amee. Signature combat boobu noonu nga xam ne moom ngay xaar fa lay amee. Ñu ànd ceeg Ibro Naajo, Lama Ndiaye ak Samba Diarra Mbaye. Donc Yàlla nañu ci Yàlla yóbboog jàmm. Léegi yow sëñ bi.
Waaw.
Laaj bu mujj bi. Lan moom mooy fooru Balla Gaye ci combat bi ak naka nga jàngatee ni combat bi noonu lay demee? Ba nga teg fan nga teg ne yow Balla da koy daan quoi, ak ba gëmm nga yow yaa ngi féete victoire.
Ci ëpp doole Siteu, ci dàq koo bëree, ci ëpp ko expérience, ci ëpp ko fit, ci ëpp ko décision ci làmb, ci gën ko respecté ay supporteram. Balla Gaye presque def na 20 ans de carrière, mais ci 20 ans yi musul wax fan sam lu mu defut, bu wéree ak bu wéradee, bu mënee ak bu mënul. Siteu ba mu demee ba yegg ci kaw mësta respecté supporteram, ñàkk na jom, mën na nga daan ko mu jiitu la ci plateau ba. Kon man su ma defee jàngat ci li passé ak ñaari mbër yi nu ñu mel, amul fu Siteu doon favori lu mooy ci fecc, ci supporter yu xamadi mën a saaga ak réew, ci wax ju bëri ci plateau. Fii moom Siteu mooy favori 100%. Waaye nag ci respecté say fans, loo leen wax def ko, Balla Gaye mooy premier.
Ci respecté sa bopp ak sa jabar da nga bàyyi kër ga ba boo demee bu mu xam ne jëkkëram buy daanu sax ci ngor lay daanoo, Ballaay premier. Ci jël engagement ci combat, attaqué mbër, ñuus ko daan ko, Ballaay premier. Ci doole ak mën a bëre, Ballaay premier. Siteu daal wax ju bëri, xamadi réew, fans yu xamadi te xamuñ benn àddina, mën a daw, loolu Siteu ay premier. Léegi nag ci combat bi la ñuy xamee Siteu wala ci leen koy bàyyee, parce que dafa ñëw ci Lac de Guiers, ñu ne amul doole bi te Lac du engagé wu, ñu ne noo dëgg la, parce que Lac moo gën a géey la làmb ci histoire u làmb. Ne neen ko jox Modou Lo, mën na ci dara, mu ñëw sut Modou Lo, ëpp ko maas ba pare di ko daw ba làmb ji jeex. Léegi ñu jox ko Balla Gaye, ñu ne Simba la, gaynde gu màggat. Siteu fii lay dëggalee boppam ci làmb, même bu daanoo. Siteu mën na daanu ba pare mel ni moo daan. Bu ñëwee attaqué Balla Gaye, mayit ko jàmm, même bu daanoo den ko daan jàmbaar nga, ndax léegi daanu doonatul gàcce ci làmb. Ngay bëree daanu doonatul gàcce ci làmb ji. Eumeu Sène champion la, ñaata defet la am?
Dëgg la de.
Bëri na de. Defeti Eumeu Sène comme tour defel. Gudd na lool toxo, mais jàmbaar la, jàmbaaru fàkk tëdd la. Ndax buy daanu sa jom ak ngor a koy daane. Waaye Siteu set defe tamit yàq na carrière am ba Siteu nit ñi xamuñ ne sax daan na mbay 20 ans, xamuñ ne daan na naxa naxa, xamuñ ne daan na naaru seeraas, xaw ma naaru lan.
En tout cas lu mën a am, lu mën a am day toog plateau.
Ah.
Ak lu mën a am day toog plateau.
Ñàkk jom mbër dëgg. Xoolal Zarko biñ ko daanee ba après combat mu ngay jooy, dafa bëri jom. Tigrisu bañ ko daanee ba tey da nga koo gis ak bët yu rafete. Tigrisu dafa am jom, laqatu na. Même Ada Fass mi nga xam ne du entraîné, caga ji lay topp sax, buñ ko daanee mu nopp. Mais Siteu daf da ngeen di bëri, moom du jël initiative, du attaqué, du bëri, amul kele, nga ñuus ko daan ko mu daw jiitu la palaatu. Donc lii moo tax ma gëm ne Balla Gaye mooy daan. Man xam nga fan laa toll léegi. Nan la ko Balla Gaye di daanee? Da koy duma, wan ko na ko duma sa morom, yaag Lansar yëpp ak Max Mbergane, bu ñu leen boolee li ma def ci làmb defu leen ko. Wala da koy dàqe ba ñëpp xam ne moo daw, mu dellusiwaat ci digg bi na ko kaay, Siteu di daw ba làmb ji jeex. Man lii laa nekk di xalaat, mais Ballaay daan ak daanut, ma nekkuma si stage boobu noonu, passé naa foofu. Nan la Balla di daanee lay xalaat, waaye ndax Balla mën a daan moom, non, man nekkuma foofu. Lii lay tàggatu.
Léegi sëñ bi nag, sëgam yow daawa toog topp làmb, léegi damaa bëgg bis ne ki tey ngay topp làmb di def say analyse, ndax combat yii gars yi di waxtaane léegi heure bu amatee dinaa la taaj taaj coach Bakary ñu waxtaane làmb yooyu.
Non, boo ma tegee teg ko ci Bakary dama koy lekk. Donc du arranger Bakary.
Day fekk nga ñëw ci sport. Boo ñëwee ci sport moom man la leer rek. Xam nga moom fi muy waxee, xam nga sëñ bi tey moom laa leen wax. Moo tax des fois da ngeen ma gis may commenté, mais sëñ bi wax du ma commenté. Lu tax du ma commenté? Parce que man damay xam communication fi mu koy wékk ak maanaam dafa am but précis. Man nag ci analyse du question wu ne am naa but bii moo précis, parce que damay wax ne rek phase par phase la. Moment bi ñuy wane Balla, moment bi ñuy wane Siteu, suñ jàkkaarloowee ci état de forme yi, ki ngay xalaat, ki ngay wax kii ba genre type de préparation nga ne bu fekkee ne maa indi Balla, lii laa koy xeexloo, bu fekkee ne maa indi Siteu, lii laa koy tegal ba jusqu'au dernier jour du combat, tout simplement noonu lay demee.
Ok.
Dafa ñëw ci palmarès su Siteu. Te Siteu daal ay naxa naxa ak ay zone 3 ak mbay 20 ans, xam nga loolu su ko dee wax mënu ma cee wax dara la laa ciy wax la. Awal ma ci teg.
Léegi moom wax na fi mu teg Balla day daan ak des trucs. Yow ban analyse nga ñu mën a defal boo xam ne nii Siteu bu ci jaaree daan Balla?
Amul, munu koo wax. Dina fi wax expliquer ba sonn, mais du expliquer. Aja dama expliquer.
Xam nga day njëkkatu di ñëw.
Non, wala mbës question bu simple mais ndaw réponse bu compliqué. Bakary dina la indil français, c'est les quatre cardinaux, c'est les lu nekk na ko fi wax, mais du wax lu le wax.
Non, xam nga looy fàtte, xam nga lu ngeen di fàtte. Boo pratiquer, maanaam bu fekkee yaa ngi pratiquer, ci ngay comprendre bu baax, parce que gis nga xeex, damay waxaat saa
Yaa ngi gis tontuwul de.
Maanaam da nga ko laaj mu analyser la.
Mais demeewul noonu, mais question réponse demeewul noonu.
Siteu neexut a supporter.
Non, bul wax Siteu neexut a supporter, du question wu neexut a supporter. Du Siteu neex naa supporter ndax Bakary day supporter Siteu. Bakary du supporteru Siteu. Faw gars yi xam loolu. Du ma supporteru Siteu, je répète encore. Du ma supporteru Balla Gaye, du ma supporteru Siteu. Amul benn mbër bu mag boo xam ne man danaa doon supporter am, mënul nekk. Boo yi may àndal ci làmb sax du ma seen supporter, seen baay laa. Je répète, li ñuy seq mooy xam-xam bi nga xam ne ni Yàlla may na ma ko, mu mën koo partager ak ñoom tout simplement. Li ma xalaat laay teg wax ko, mooy lu ma doon analyser. Nee naa la man personnellement, man mi bëggoon a dugg ci làmb ji ba jël 80% jox Siteu, benn coach am moo ko yàqal làmb ji. Pare naa ci Siteu Balla Gaye du sama làmb, du sax lu may live di ko waxtaanee. Dama leen di seetaan ba làmb ji jàll.
Wëndeelu, wëndeelu, wëndeelu.
Mais ban analyse nga ci mën a def ne ba Siteu bu jaaree nii, bu defee nii, bu entraîné nii, dina daan Balla?
Waaw, bon, léegi nag dama ko du def ay coach am di ko sàcc, maa ko waxut.
Loolu sax du sa laajte bi dem ba sa laajte bi mooy ban avantage la Siteu am. Moom mu ngi wëndeelu, wëndeelu, taxawaalu, taxawaalu tam, mais mënut a toon.
Gis nga
parce que Siteu mënul daan Bakary.
Gis nga, dinaa la wax benn affaire. La plupart nag, boo bëggee dégg dëgg, xaaral làmb jàll nga déglu vidéo bi ñu def ci làmb ji wala vocal bi ñu def ci làmb ji. Du bokk ak analyse bi, c'est différent, c'est très normal. Bu fekkee ne damay jàppale Siteu, li may analyser ci Siteu mënuma koo wax fii ci kaw ay coach Balla Gaye di ko dégg, ça se fait pas. Moom laa leen di wax, moo tax ma ne gis ngeen, il faut pas ngeen di jaawale affaire yi. Mooy man
Man daal dama foog ne yow Siteu, yow coach yi nandite nga, da nga lire jeu bi, xam ne Balla day ñuus daan, nga jël sa responsabilité parce que bëggoo ko tilimal sa carrière.
Non.
Noonu laa ko jàngatee, je suis libre, suma opinion la.
Il faut pas, non, war yàlla, il faut pas ngeen jëlee ko foofu. C'est que man maa
Non, man nii laa xalaatee, maa moom suma xel ah.
D'accord, mais man maa jël méthode bu bees ci làmb. Man maa ko jël. Man maa ne mbër bu may jàppale bu ne carrément da ngay taxaw carrément ne Bakary daf may jàppale ci làmb ji. Ma gën laa leeral, boo daanee bul na sëriñ moo wax nga daan, déedéet. Man maa lay jox clé bi ngay bëree, bi ngay daanee. Dama la koy defal vidéo bu ne fàng nga yor ko ci sa téléphone. J'assume mes responsabilités. Maanaam beneen niveau laa nekk, nekkatuma ci xaaral ma ñëw analyser làmb ji lii ak lii ak lii, nekkatuma niveau boobu parce que ñëpp loolu la ñuy def. Man léegi fi ma toll mooy def vidéo. Ah, làmb diw ak diw, jug taxaw def vidéo tey jox ko gars yi yor site internet yëpp avant làmb, ne leen kii bu bëree lii daan, kii bu defee lii daan. Pare naa ci, toogatuma fi di analyser kenn.